Ndax fi ne ci misaal, masala boobu may leeral noonu mooy nit ci boppam alal, jëmmi alal lan mooy atteem, maanaam ci misaal la ci waxin daal mooy awraaxul maaliya lañ koy am, mooy monnaie bi nii. Léegi dafa am benn sew sew boo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel. Jëmmi monnaie bi mooy kayit yi ak xaalis bi nekkul lu ñu mën a misaal naan la araam na wala dagan na, waaye dañuy façon bi muy jaaree ci yow ba ñëw lañuy xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis mu fekk benn jigéen di defar ab gàtt, mu ne ko idri bi lii bi saxmin, mooy jox ma sama wàll ci yàpp. Yonent bi moom ñu daa waxee rek ni ko jox ma sama wàll waay. Ndaw si ni ko innaha la sadaqatun ya rasulullah, ah gàtt bi dañ ma ko sarax di ca yow doo lekk sarax. Waaye li ko yonent bi toon sadaqatun alayki wa laysat alayya, yow lañ ko sarax waaye yow saraxoo ma nag maa may. Maanaam xadis boobu lim lijjanti ci diine, ndax ci la borom xam-xam yi sukkandiku ni kon ndekete at tariqa al musila lil maal ilayk, mooy façon bi nga xam ni moo indi alal ji ci yow, fa tariqa bi mooy façon bi mu jaaree ci yow la ñu xool. Waaye jëmmi alal ji duñu xool ba xam ndax mu nekkul luñ mën a melal naan ko araam na wala dagan na, waaye jëmmi façon bi mu jaaree ci yow la ñuy xool. Ci misaal léeg-léeg gis nit koo xam ne day yëngu ci yeneen yoo xamante ni islam da koo bañ wala yu mel noonu, mu ñëw jox la alal, jox la addiyee wala mu may la wala yu mel noonu. Su boobaa dañ naan alal jooju mun a jox dagan na ci yow, dagan na nga def ci lu baax, dagan na ci yow, maanaam alal ju dagan la. Ci misaal ki nga xam ne day yëngu ci yeneen, mais masala bu nar bu jar a leeral ndax ay borom xam-xam sax dañ ciy daanu léeg-léeg. Ci misaal ki nga xam ne day yëngu ci yeneen yoo xam ne islam da ko bañ, ñëw tabax jàkka masalan, wala mu tabax école, wala mu jox may la daal. Fi ne yow loolu day dagan, alal jooju day dagan. Li tax mu dagan mooy maanaam dara nekku ci daal, maanaam tarixa bi mu jaaree ci yow mooy may la, wala mu ñëw jox nit di ko tabaxal jàkka, wala mu ne ko defal école, wala yu mel noonu. Ci islam dafa sew, maanaam dañ naan la lu araam, lu araam du araamal lu dagan. Waaw, li nga xam ne xas na dagan ba pare, lu araam li munta ñëw di ko yàq. Ci misaal waxin la daal. Waaye kon dafay mel ni li nga xam ne dagan na ci boobam, maanaam dagan na rek moom mooy maye dagan na, jox la nga def lu baax dagan na. Bi xaddi nasar nag ci masdarul asli bi, jëmmi alal ji dëgg-dëgg fan la jóge. Loolu xadis bi wax léegi moo ko leeral lool sax nag, moo ko leeral lool. Ndax yonent bi du lekk sarax, waaye ndaw si dañu koy bi ko ndaw si nekk sarax la, dañu ko déedéet, yow saraxu, yow saraxoo ma ko rek, ma koo may. Léegi nag mu des nag ak sàmm. Sàmm moom mooy nga ni ah man de lii moom damay sàmm ba ko, loolu moom ku ne am na ci droit. Mooy loo xamante ni yow da nga koo sib daal, bëggoo ko. Waaye masala shar'iyya bi mooy bu ñu ko xool sharia, nit mën naa nekk di jëngu ci yeneen, ñëw may la alal, alal jim la may dee daggan ci yow parce que dala koo may yow. Bokkut ak nag tawaatu. Tawaatu mooy kompolo, mooy yaa ngi koy seen, gis nga ko mu dem sàcc alal ji wala mu def ko, mu leer na ni fii la ko jëlee, ñëw jox la ko nga ànd ceeg moom. Loolu moom taw kompolo la ci lu araam. Loolu moom kenn du wala maanaam taxaawun la al ismi wal udwaan, mooy jëflante jàppalante ci bàkkaar ak mbewte, loolu lay doon. Wa taxaawanu al birri wat taqwa wala taxaawanu al ismi wal udwaan, kooku boobu day dugg foofu, mooy fekkee da ngeen kompolo. Waaye comme que nit ki moom day yëngu ci mbir yu baree baree bari, munoo ni lu ma jox rek far force ci lu araam bi la jóge, munoo koo wax loolu. Anta xayri mutaalab bi zaalika, kenn sàkkuwut ci yow loolu. Ca loolu fi mu islam da cee xaw a indi ak oyofal gu yéeme, ndax nit mën a yëngu ci yeneen, waaye bu ñëwee jox la alal nga dama koo may de, man may gi moom dagan na ci man, ma utiliser ko, wala dañ ma defal jàkka, wala ma defal nanga, wala yu mel noonu. Islam dafa yéeme ci côté boobu, dafa xaw a sew. Am na yeneen nag yoo xam ne mbirum suufiya la, maanaam nit ku dëddu lool. Am na ay xadis yoo xam dafa war di wax ni bépp alal boo xam ne cosaanam mooy lu araam, alali sawara la. Waaye yooyu xadis borom xam-xam leeral nañ ni maanaam min baabul inzaar, mooy yonent bi bu xuppaate ak di tiitloo ak yu mel noonu ngir nit ñi mooy sax ni ko ay mooy sax ni ko dal la. Waaye bokkut ak nag jëmmi àtte shariha bi nga xam ni moom la wax ci alal ji. Kon yu mel noonu dafa jar di leeral léeg-léeg nit ñi mën koo xam, ndax day àtte fiq yu sew sew. Kon daal ñu xam ne alal toujours del xool façon bi mu jaaree ci yow, bi mu jaaree ba ñëw ci yow, est-ce que dañ la koo may, est-ce que da nga koo sàcc, est-ce que da nga koo luubal, Est-ce que dañ da koo lebal? Loolu la ñu xool. Waaye jëmmi al awraqul maaliya mooy jëmmi monnaie bi, munoo ne monnaie sàngam bi dafa dagan, monnaie sàngam bi dafa araam, de nekkul lu ñu melal loolu. Loolu mi nga xaw a duroog lu mel ni ab télé wala yu mel noonu, munoo ne télé bi dafa araam wala yu mel noonu, waaye la muy génnee wala la muy wax mooy tax mu araam jëfandikoo ko wala su boobaa mel noonu. Kon yooyu tamit dafa jar de xam ci nit ñi, léeg-léeg ñu koy xam. Ci misaal rek, islam dafa sariya dafa méngoog maanaam tabixatu doomu aadama, nature doomu aadama. Fi ne yow nit léeg-léeg mu yëngu ci lu araam, ñëw yëkkati addiya daal da koy jox mu may la xaalis. Pourtant yow doo wax ni xaalis bi mu may daa araam de, doo ko wax fi. Loolu naturellement fitratullahi lati fatara naas alayha la, mooy ni Yàlla bindee doomu aadama. Daanaka sariya islam yi toujours mooy li njëkk a ñëw ci sa xel lu leer li rek, loolu mooy sariya bi fi ne. Pour ma wan la kii lu leer rek lu gaaw, nit mën na koo xam ne leer na nit koo xam ne ci yeneen la yëngu, bu ñëwee may la xaalis da ngay daal di jël, da nga dama koo may rek nga daal di wax. Loolu mooy masala bi fi ne nii. Alhamdulillah.